Noo jàngatee tamit sortie bu Ndeye Khady Ndiaye? Parce que sortie la bu nga xamante ni tamit dafa nekk fës loolu ci actualité bi, ñeel li nga xamante ni moom moo ñeel live bi ci bi moo laa defoon, révélation yi moo laa defoon. Moom mu ñëw apporter démb li nga xamante ni moo di ab réplique ci ab plateau suñu ay naataango. Mais plus loin, dafa sax wax ba waxaale li nga xamante ni moo di ay tentative nee na ñuy am ci kawam. Nee na dem nañ sax ba bëgg ko jiiñ li nga xamante ni moo di wàllum drogue, bëggoon ko dugal ci otom, comme pour dire que ni moom nee na dañ koy persécuté, dañu koy persécuté, ñi ngi nekk ci biir li nga xamante ni moom moo di Pastef. Wax na tamit ci lu ñeel li Madiambal Diagne waxoon ci 35 milliards contrat d'armement ñu ko joxoon. Nee na nag moom sénégalais la, bu déggee li nga xamante ni moom moo di wàllu marché ak yu su ko neexee mun na ci soumettre. Te it waxtaanoon na ci ak ki nga xamante ni moom moo di kenn si ñoom, ni bëggoon na pourquoi pas sax bu mu nee am li nga xamante ni moo di marché ginaar yu militaire yi ak yu ni mel. Waaye nee na moom jàngul ba ñu war koo war a mën a jox li nga xamante ni moom moo di ay contrat d'armement lu ni mel. Xam na ko boobu le koppar nag. Neen li koy justifier moo di dafa am kenn si ñoom ku ko may, ko tudd Alhamdou Ndiaye, te kenn si ñoom moo ko fa yóbbu. Loolu mooy justifier présence su xaalis bi. Te après ñoom ñoo jël boobu le relevé bancaire dem jox ko Madiambal, ba Madiambal daal di koy divulguer. Yooyu yëpp xam leen na ko demb ci sortie.
Benn dama lay li ma wax si affaire, maa ngi gis sortie yi quoi ci réseaux sociaux. Man nekk moon Sénégal.
Ah, yaa ngi woon Mauritanie, après dinañ ci ñëw.
Waaw, dama demoon sama sëriñ bi, xam nga. Cheikh Khayri, macha Allah, ci Boubacar. Chaque 20 avril dañuy dem, muy dëgg-dëgg juddu yoon ci xam.
La Kalbache.
Waaw, macha Allah, xam nga fa laa nekkoon. Man daal bi mu ñëwee, xam nga connexion bi du demee noonu. Voilà, boo demee si fi su foofu Boubacar, désert bi, connexion yi ni muy demee, da nga doo am puce yeeg yooyu, doo mën am temps puce suñu fa yàgg. Bi ñu ñëw, man bi ma ñëwee ba si yoon bi laay gis information yi quoi, di gis yenn affaire yi. Mais Penda, man leen rek laa lay wax quoi, ma koy indiwaatal: watawaasaw bil xaq, watawaasaw bis sabri. Man damaa bëgg nekk jullit. Penda, nañ dékkante, waxante dëgg ak muñ. Sénégal yi nañ waxante dëgg. Gis nga Penda, képp koo xam ne yaa ngi xool sa intérêt bopp, jàpp ni Yàlla nekk fi, yaa ngi nax sa bopp, parce que mbir yi Yàlla moo ko gérer boppam. Lépp loo xam ne lu nëbbutu la woon te du dëgg, Yàlla dina ko feeñal. Góor jigéen yi doy na ci exemple. Gis nga góor jigéen yi, li fi xew nii, lépp lu nëbbutu woon te du dëgg Sénégal fii, Yàlla dina ko leeral. Moo tax nit ki, même su fekkee da ngaa nekk ci lu dul dëgg, na fekk da ngaa juum, te yow intention yi ngay am na nekk dëgg. Te boo demee ba xam ne li du dëgg, génn ci. Àdduna jaru ko, les temps passent vite. Ndeye Khady Ndiaye fenkat la. Waaw.
Foo teg loolu?
Parce que day fen, fenkat la, parce que fenkat la, parce que fenkat la, day fen, noonu la demee. Alaaji Ousmane Sonko fenkat la.
Ah déet.
Mais parce que day fen.
Dal wax ji rek.
Alaaji Mollah Morgun fenkat la, parce que dañuy fen.
Oh, Karim Toog.
Watawaasaw bil xaq, watawaasaw bis sabr. Penda, man lijjantiw ma leen. Bu ñu mënul taxaw ci Yàlla, waxal Yàlla, sama bàmmeel laa taxaw. Ñoom ñëpp ku ci nekk wax nga loo xam ne xam nga weddiwaat nga ko ci ay fen. Ñoom ñëpp xamul tax ñu man maa ko wax, ah, man maa ko wax, Abdou Karim, te Yàlla rek a tax ma, parce que ay nit ñoo dee. Penda, Sénégal du ay fo. Ah, ñii bu ñu yab, bu ñu yab réew kenn du ko fowee, buñ kenn du fowee ay bakken. Xaw ma ci lan lañ nekk ñoom ñëpp, xaw ma ci yan dil lañ nekk ak ci lan lañ dugg ak lan moo tax ñuy def lii. Mais nañ war a xam ni Sénégal mënuñu nekk ci problème mu 2021, ay nit dee ci ba heure bii nii, ba ñu agsi fii nii, ñu xam ko, gëm ko, dëgg ci seen tànk, ku ci nekk di lijjante sa bopp ci ay ruq, def ju n'importe quoi, fàtte Yàlla, ay nit di ci loro, di ci dee. Sénégal tey toll na foo xam ne musu faa toll ci àdduna, ci wàcce boppam ak ci ne man dama utul dara si ñoom, lijjantiwuma leen, Yàllaa tax may wax. Gisuma ci kenn ci ñoom koo xam gis nga Sénégal jiital ko, déedéet. Te dama leen di wax nag, man musuma toog di wax si ay Mollah Morgun yi. Dama ko wax benn affaire ne ko li muy wax nii, na xool bu baax li muy wax, ndax dégg dafa gaaw ba pare, te réseaux sociaux yi àdduna bi dootul dañati ba ilaa yomi dina abada. Te wax yi, sorteem yii nii, surtout sorteem bii musu ko def, mun naa bokk ci di koy indi Sénégal. Te su ko indee, bu taxawee jàkkaarloo, na assumer responsabilité, parce que lan la, il faut ñu xool ban intérêt la amal Sénégal. Loolu muy def noonu, il faut ñu xool loolu, ah, ban intérêt la amal Sénégal. Ndeye Khady Ndiaye def ko débat, ban intérêt la amal Sénégal? Sweet Beauté def ko débat, toog ne ci ay kii moo jur kee, kee moo jur kii, kii takk na kee takk suuf, kii tekki na ko tekki takku kaw. Ban intérêt la amal Sénégal au moment bu Sénégalais amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, nekk ci ay coupure courant, hôpitaux yi ñi ñaa ngi dee, centre dialyse ñi ñaa ngi dee comme ay weñ? Ban intérêt la amal Sénégal? Lan moo taxal ñu doon xeex ñun, Penda? Est-ce que xooloon nga émeute yi, Penda? Génnoon nga ci mbedd bi, xool mbedd bi nu mu mel? Est-ce que Penda duggoon nga ci prison yi, xool ñun ñu nekkoon ci prison yi, ñun ñuy tànc comme ay paquet mburu, ay mburu ci fuur, ñu koy dund dund yu metti, fee xeet feebar bu nekk ñu jëlee ko foofu, ñii di dof, ñii seen tànk yi di dagg, ñu dund ko ñoom ñëpp ñu toog. Ousmane Sonko, fii laa taxaw ne la Ousmane Sonko ci boppam, man Abdou Karim du ma dara Sénégal, nekk ma fi dara. Boo ma jiiñoon viol, même su ma nekkul benn autorité, buñ ma génnee kaso ba tëj ma ba génne ma, dinaa ko lijjanti mu leer. Ma jox la exemple ci yoon ci Yàlla Yuusufa. Biñ koy bàyyi, 12 ans lañ ko tëj. Biñ koy bàyyi ne dañ koy bàyyi, buub ne da koy bàyyi, mu ne ko déedéet, nañ def procès. Ñu def procès, gis ne nekk ndaw si moo ko songe ci ginnaaw. Loolu moo ko topp, te pourtant kooku yonante la woon, alxuraan seetal na ko. Lu tax mu def loolu?
Seetal dara.
Merci. Ousmane Sonko mënul taxaw jiiñ da Adji Sarr viol ba noppi. Lu toll ni viol, nga xam day topp sa àdduna, topp sa xeet, nga am ay doom, ami jabar, am famille, am lu nekk. Àdduna nga xam loolu day topp ilaa yawmi diini, àdduna bi yëpp yëg ko. Viol bu ñu la jiiñ, àdduna yëpp yëg ko. Nga toog ci pouvoir bi ne patt ne miix noppi, te tu as tous les instruments pour mën a lijjanti loolu. Dem mën nga taxaw lijjanti loolu, seetal sa der, defu ko, mu noppi ci. Képp ku nekk Pastef actuellement naafiq nga. Képp kuy kilifa taxaw xam ko, naafiq nga. Dañu waroon dem loolu pour affaire jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye bi, kooku fenkat la. Ñooñu, ils se fichent de la République, ils se fichent des gens. Li nit ñi waroon def mooy, li procureur waroon def mooy autosaisir automatiquement, woo kooku, indi ko, teg ko ci saa si, mu wax li mu wax na leer. Il faut mu officiel. Ñun mënuñu nekk fii jël ay débat yu ñàkk fayda yooyu, nekk ci di nekk ci deru ay nit, di yàq ay avenir ay xale, di wax ci ay nit yoo xam suba dañuy màgg am ay doom, nekk ci di wax loo xam ba ilaa yawmi din du dañ. Ñun dañuy dem bàyyi ko fi penn, nañ waxante dëgg.
C'est ay sujets yu sensible.
Moom laa lay wax, yu ñàkk fayda yooyu penn, Sénégal yi war ñu nangu leen ci emporter. Man damaa bëgg ñu ibbi seen bët, xool ñi nga xam mën nañ gouverner Sénégal suba, xool nu ñu organiser opposition bi, fexe ba Diomaye ak Sonko jéem a xam ni dañ am responsable, dañu leen jox ñu lijjanti Sénégal bii nit ñi dund. Ndeye Khady Ndiaye am na 35 millions ci compte am. Ndeye Khady Ndiaye dafa feebar, xam nga kii moo jur kee, bakken bi dafa nduroog bakkenu kee. Mais loolu lu mu def saaku ceeb yow bi nga xam ne mi ngi jeeg fu kenn xamul lan la mën ci facture courant yi, compteur yi di accéléré, lu suñu yoon ci vie privée jàmbur. Léegi nag bu fekkee ni dafa am loo xam dafa dem ba dugg si biir, dugg ba dem ba am ay meurtre, lu nekk am ci ay complot, ay jëli ñu def, procureur moo war a autosaisir. Waa ji su taxee def ay vidéo taxaw ni moom mooy jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, dem ba ci biir ñu ne du moom, ci li ma dégg nee na moom du jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, procureur ci saa si kooku warul fanaan, dafa war a autosaisir, toog ñu entendre ko ci saa si. Dañu war a lijjanti loolu yëpp, loolu yëpp dañ ko war a lijjanti.
Mais ñoom nekkuñu fi, lijjanti bi tamit dina xaw a jafe tuuti de.
Ana waa ji? Ana waa ji?
Ñoom ñëpp ñu ngi Espagne léegi.
Mais loolu c'est, xam nga loolu ça devient très dangereux. Te ki ñu njëkk a yàpp mooy Ousmane Sonko, moo ñu njëkk a yàpp. Ousmane Sonko moo ñu njëkk a yàpp, parce que mënul taxaw ne dañ ma jiiñ viol, dañ ma jiiñ viol, dañ ma complot, lu ne mu wax ko, Sénégal yëpp génn, ñëpp dee, ñu rey suñu bopp di xeex pour sauver Sénégal. Yow nga ñëw toog mel ni comme si de rien n'était quoi. Nga naka la gor mën a encaisser loolu? Viol nu mu man mi nga xam ne yow, ñun ñi nga xam ne ay duñ dara, ñun duñ tekkiwuñ dara, am na yoo xam boo ñu ko waxalee buñ tëddee duñ nelaw.
En tout cas doy na waar.
Kon nag Penda, bu kenn emporté Sénégalais yi ci affaire yu ñàkk fayda yooyu, dajale ay fenkat, ku nekk di fen, ku nekk di xool lan nga mën a wax pour neex kii, ku nekk di xool ñaata vues nga mën a am, ku nekk nañ lijjanti Sénégal. Dañu ñu woon Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na zircon, am na uranium, am na thorium, am na fer, am na lu ne, am na soleil. Sénégal am na fleuve 1800 kilomètres. Réew maa ngi nii mënul demul di ko. Li fi nekkoon kusum tuub ñàkk nañ ko. Li fi yàqu ci diggante 2021 ak 2024 ba léegi Sénégal, waxuma la sax ñu dabee ko de, mais li fi nekkoon kusum tuub ñoom ñi ngi koy yàq. DG yaa ngi di fay ko ay millions, ministre yaa ngi di fay ko ay millions. Diomaye am fonds politique gu 11 milliards, Ousmane Sonko am fonds politique gu 9 milliards.
D'accord.
Santé bi doxul, lépp dara doxul ci Sénégal. Opposition baa ngi nii divisé wu, war a booloo nekk benn. Diomaye ak Sonko ànd nekk benn, li fi ne ñu lijjanti ko te teel fay jóge. Loolu mooy dëgg. Léegi nag bu fekkee ni dafa am ay dossiers yoo xam war nañ ko lijjanti, ñoom bu ñu demee keneen lijjanti ko rek.
D'accord.
Loolu kese la, bu ñu kenn sonal fii, ñu bàyyi fen yi ñuy fen, topp internet bi di tànqal nit ñi, dafa doy Penda.
Alors waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Penda, maa lay bëggee bu baax, di la ziar, di rafetlu rek teewaay bi, rafetlu émission bi.
Mu tan neexoon na.
Torop moom nga ni moom dama demoon ci Mawlana Cheikhul Khayri, sama sëriñ, demoon Boubacar, xam nga si ci parce que ñun xam nga 20 avril mooy date la boo xam ne ñuy datu bisu guddi yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la quoi. Ñun nag dañ koy dem Mauritanie, Boubacar. Xam nga dañuy dem foofu ziar sëriñ bi, dem fa waxtaan yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam, dund fa Yàlla, waxtaan, def ziar, après ñibbi si waat. Donc man démb laa ñëw si guddi. May ziar sama mbokk taalibe yi ne foofu yëpp. Vraiment ñi nga xam ne gisante nañ foofu di ziar Cheikh Khayri, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu gën fay yàgg lool.
Allahumma amiin.
Di ñaanal waa kër Cheikh Ibrahima Niass yi, di ñaanal ñëpp, xam nga. Vraiment di ñaan rek vraiment loo xamante ni wax nañ ko fi baaxul, ñoo xam ni ñun la rek suñu matadi. Lu ñu fi wax mu baax, ñoo xam ni subhanahu wa taala moo ñu suturaal rek. Te ñu am tuuti rigueur ak pas-pas ak détermination ci Sénégal. Te lu waaye di wax nga koy wax te Yàlla tax. Fii lépp ay rattrapé nit ñi. Lu waaye di wax, wax ko te Yàlla tax. Jërë ngeen jëf, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Abdou Karim Gueye Xrum Xax, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow, di la remercier waat ci wuy si bi, di remercier également la régie, tuuti moo nekkoon ci machine bi, la rédaction, yéen ñi safoo suñu ay programme. Jërë ngeen jëf.